Njiitum COUD bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru, Maguette Sène, def na ci kanam mbooloo mu takku lu ñu duppee déclaration de politique environnementale. Ginnaaw bu mu jaajëfalee ay liggéeykatam ak ay chef de service am, patron bànqaas bi delloo si na xamal ñu solo bis bi.
Nekk ci environnement bu neex baax na, bu agréable, environnement bu normé baax na, waaye loolu yëpp ñu ko dee def mooy seen résultat wu li ñuy def au niveau académique, résultat yooyu yokku. Ndax bu ñu dee defar environnement bi mu rafet, defuñ ko pour ñu tëdd di nelaw, bañ a jàng seen leçon. Au contraire, dañoo bëgg bu ñu defaree environnement bi ba mu mucc ayib, loolu di ab outil bu leen di permettre ñu gën a performant ci seen njàng bi leen indi fii. Donc loolu dafa bokk ci beneen objectif. Troisième étape bi nga xam ne nag xëy na boobu sax laa waroon a njëkkee, mooy certification ISO 14001 version 2015, COUD am ko. Loolu mooy les trois étapes yi nga xam ne fi lañ bëgg a jaar pour que objectif yi ñu fixé wu ñu mën ko atteindre. COUD nag pare na pour que lépp luy énergie ci wàllu suñu personnel, agent yi, ci wàllu ay ressources financières, ci wàllu ay activités, ci wàllu organisation, lépp lu mu laaj, pare nañ pour def ko ci pour atteindre objectif boobu. Waaye COUD kese mënu ko, il faut que étudiants yi ci seen bopp, professeurs yi ci seen bopp, bopp acteur bu nekk ci université, espace universitaire bi, nga dugal ci sa loxo pour que loolu mën a sotti. Ndax liggéey la boo xam ne bii du liggéey benn nit, liggéey ñaari nit, waaye liggéey ñu acteur yëpp la.
Ci noonu, directeur COUD bi ñaax na itam étudiants yi ak képp kuy xëy ci bërëbu sakkukaay xam-xam bi nga fësal jàmm ngir liggéey bu ñu sumb mën a amal njëriñ communauté universitaire bi le.